Dal leen ak jàmm, mbokk internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey lundi 17 janvier 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci xibaaru làmb yi ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la lundi 17 janvier 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Ca xët yu njëkk junnaalu suñu làmb lañ koy daal di ubbee, mu daal di fësal nag ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye, le lion de Guédiawaye. Jamono ji balance am dafa nekk ci ñaari bor, digganteem ak Boy Niang, digganteem ak Gris Bordeaux. Ba tax na amateur yi nag ñoom wax nañu combat bi ñu gën a soxla.
Waaw, am na ñoo xamante ni tey diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux moo nekk combat bi nga xamante ni tey moo leen gën a yitteel. Waaye nag li ñuy naan ne wutee gis-gis moo waral marchandise di jaar. Amina Ndiaye, am na ñoo xamante ni tey seen bëgg-bëgg yëpp tey mooy Balla Gaye 2 laale ak cappaacoli bi, maanaam Boy Niang numéro 2.
Comme ni nga ko waxee rek, ba tey ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko wax, bokk na ci Moussa Diop, nekk agent municipal.
Waaw, moom tam fi mu toll nii rek bëgg-bëgg mooy maanaam tey Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux bëri, parce que jàpp na ne mooy combat bi gën a logique jamono ji nii. Ay bëgg-bëgg daal mooy Balla Gaye moom bu mu fi nekk sax naan day bëri keneen ku dul na ñëw rek jël ki nga xamante ni tey mu di Gris Bordeaux bëri moom. Loolu waxi Maysa Diop la.
Abdourahmane Sow nekk businessman, waaye tamit nekk amateuru làmb loolu, wax na ci.
Waaw, moom Abdourahmane Sow moom ay bëgg-bëggam yëpp mooy maanaam Balla Gaye 2 laale ak Boy Niang, parce que jàpp na ne tey mooy combat bi gën a jaadu, mooy combat jànkat bi. Waaye jàpp na ne tamit mooy demande sociale bi. Kon yaakaar naa ne ma ko waxee sànq rek, Amina Ndiaye, wutee gis-gis mooy waral marchandise di jar. Waaye am na ñoo xamante ni tey bëgguñu dara la dul Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2, arbitre génne seen diggante, ñu mën a jëflante.
Waaye Sophie Touré moom la mu gis dafa mel ni mooy bi nga xamante ni moom la staff bi di bañ jamono ji.
Waaw, Sophie Touré moom ay bëgg-bëgg mooy maanaam Balla Gaye 2 bëre ak Boy Niang ba tey rek. Nee na jàpp na ne moom combat boobu combat inédit la, mooy combat boo xamante ni tey, Amina Ndiaye, combat choc la nar a nekk rek, combat jànk. Ah, loolu bëgg-bëgg Sophie Touré la, nekk jàkkaru téléphone.
Abdou Mangane nekk ab maçon bu ñu fekk ci bërëb ba mu wax na ci.
Abdou Mangane wax na si bëgg-bëgg mooy maanaam Balla Gaye 2 laale ak Gris Bordeaux, parce que jàpp na ne mooy combat bi jaaru, mooy combat bi nga xamante ni tey mooy may Balla Gaye 2 moo mën a relancer aussi li ko dese ci carrière am.
Waaye mag mu yàgg fekk làmb di wootu turu Malick si, nekk benn agent municipal à la retraite, moom tamit yëkkati na ci kàddu.
Moom tamit yëkkati na si ay kàddu. Moom Malick, li muy bëgg mooy maanaam Balla Gaye 2 laale ak ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux, parce que jàpp na ne mooy combat bi jaadu, mooy combat bi nga xamante ni tey maanaam ni ma ko waxee sànq rek moo mën a permettre Balla Gaye 2 mu mën a relancer waat ci carrière am, parce que comme que dese na ko ñetti avance yoo xamante ni tey war na koo bëre. Kon jàpp na ne Gris Bordeaux daal moom la war a njëkk a war a mën a laaleel avant moo jàll ci keneen.
Bu ko gëm naa ne mbir mi tirage au sort la nar a mujj boo moytuwul.
Waaw, bu même bu nekkul tirage au sort sax, xam naa ne staffu Balla Gaye 2 bu ñu waxtaanee ak Gaston Mbengue rek dinañ trouver consensus, dinañ trouver terrain d'entente, waaye tamit dinañ trouver un compromis boo xamante ni tey dina leen mën a permettre rek ñu def li nga xamante ni tey moo di seen bëgg-bëgg. Waaye bëgg-bëgg amateur yi moom, Amina Ndiaye, ak bëgg-bëgg supporter yi moom, ñi si ëpp Balla Gaye Boy Niang lañ bëgg. Am na ñoo xamante ni tamit Balla Gaye Gris Bordeaux lañ bëgg. Waaye daal ak lu mënti xew tamit rek, Balla Gaye 2 comme que moom Gris Bordeaux bëri nañu, Amina Ndiaye, pour man tey c'était logique au moins moom mu soit mu bëri ak Boy Niang wala mu bëri ak ki nga xamante ni tey moo di Eumeu Sène.
Waaye le géant di Baol, ginnaaw ba mu jógee ci ndam li nga xamante ni moom moo la doon bëree ak Boy Niang 2, am na nag ay promoteurs yi nekk ci suuf di bëgg digganteem ak Lac de Guiers 2, waaye moom daal boo moytul day xaarandi rek combat royal.
Moom combat royal bi la bëgg a xaar rek. Ah, moom Tapha Tine, le géant du Baol, donte nag amateur yu bëri fi mu toll nii mooy seen bëgg-bëgg mooy maanaam moom Tapha Tine mu bëri ak Lac 2, parce que jàpp na ne mooy revanche bu jaadu 14 ans après. Waaye nag moom Tapha Tine daal dafa mel ni fi mu toll nii moom ay bëgg-bëggam mooy maanaam tey jot su couronne roi des arènes bi. Li mu bëgg mooy xaar diggante Modou Lo ak Ama Baldé, buñ si paree rek mu jéem a xool kan la si war a mën a laaleel.
Balla Gaye 2 mi nga xamante ni moo waral coow li jamono ji, nee na ñu delluwaat na ca diwaanu INSEPS bu Paris ngir waajalaat forme physique am.
Noonu la demee, forme physique am dem na ni ki démb si li journal bi bind fële ca Paris rek maanaam wala maanaam fële ca INSEPS rek ngir waajal li nga xamante ni rek moo di combat yi nga xamante ni ñoo si war a am, donte nag xamaguñu exactement kan lay war a mën a bëreel. Waaye daal dafa mel ni daal Moussa Fall la dem rek fekki foofu noonu après ginnaaw bi nga xamante ni rek am na combat, am na échec boo xamante ni tey am na ko si digganteem ak ki nga xamante ni tey moo di Bombardier. Dafa mel ni staffam nag dañoo jugé nécessaire que ne daal na delluwaat Paris. Li ñu naan rek, li ñu naan fi nga woo ko foofu xasan, kon amaana fi nit fi ngay dem di fa am ndam rek yaa waaw da nga fay delloo sab loxo rek. Xam naa ne looloo tax seen ñu jël daal seen matukaay wala jël lay devant ni ñu ko mën a waxee, di yëbalaat ko fële sa INSEPS mu Paris ngir mu mën a waajalaat.
Thiatou Yoff ak Youssou Ndour, combat bi nga xamante ni bari woon na bruit lool, daal di nay jeexe ndam nag ndamu Thiatou Yoff.
Ndamu Thiatou Yoff si 4 minutes, ah daanaka 4 minutes 41 secondes, Amina Ndiaye, lañ bëre combat bu neex, combat bu rëy. Thiatou Yoff mën nañu da ko dóor ba mu daanu, parce que da ko dóor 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 ba mu kaw moo fekk fa ko fa dogale ko. Donte nag bi ñuy bëree seen open press ñoom ñaar ñëpp demoon na Thiatou Yoff, Youssou Ndour dafa waxoon ne Da ko nax ba mu jël combat bi. Thiatou Yoff ne ko ne man tam dinaa ko nax ba daan ko. Waaye dafa mel ni démb daal, Amina Ndiaye, ah vraiment bëri nañ combat bu neex, donte nag yàggul, mais bëri nañ combat bu neex boo xamante ni bëri feeñ na, waaye xeex moo ci gën a feeñ. Dafa mel ni daal ah démb moom Amina Ndiaye, Yàlla féete na ak ki nga xamante ni tey moo di Thiatou Yoff. Mu am nag su ma juumul 11 combat moom Thiatou Yoff, am si benn défaite. Fi mu toll nii nag, ah waaw, na ko gars yi jël nag ay adversaire am nag potentiel nañ ko jël, parce que vraiment tamit ay combat yu métti métti, combat jànq rek la bëre moom Thiatou Yoff.
Thiatou Yoff, bu ñu jógee ci moom, dañuy daal di demaat tamit ci Siteu, waroon na bëre troisième combat MMA am digganteem ak ki ñu woowee Zakori Savage ca diwaanu États-Unis, waaye nag dafa mel ni défaite la fa jële.
Waaw, défaite la fa jëlee, Amina Ndiaye. Image yi moom ñëpp gis nañ ko, sportif yi sax ñu bëri bu ñu ko gisee dañoo choqué, parce que dañoo gis lassitude si Siteu, dañoo gis si moom fatigue, dañoo gis que ne maanaam tey il n'est pas dans le bain si combat bi nañu ko mën a waxee, parce que boo gisee dafa sonn. Parce que ni ma ko waxee rek, Amina Ndiaye, nee naa MMA moom man Boucar Ndour personnellement ayuma ko kenn, waaye képp ku si dugg, Amina Ndiaye, na nga maîtriser technique de base yi. Bëre moom boo ko mënee ba pare avantage la, parce que boo mënee bëre du jar ngay def jiu-jitsu brésilien. Waaye jiu-jitsu bi sax da siy baax, parce que jiu-jitsu bi combat au sol la, maanaam foofu noonu boo nekkee suuf bu ñu la daanee ni nga mën a def ba génn si affaire yooyu noonu def si baax. Waaye xeex bi mooy karaté, da nga ko war a mën. Boxe tamit, Amina Ndiaye, da nga ko war a mën, parce que dafa am dóor am weex, moo tax karaté bi di si ama am solo lool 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 lool. Waaye Siteu moom, Amina Ndiaye, li ko manqué barki démb du dara lu dul coffre, mooy maanaam entraîné wul ko si MMA bi. Bu ñu fàtte ne nag ne entraînement MMA ak entraînement lamb du benn. Sa lamb mën nga waajal yéeg di def diis lu ne, waaye MMA, Amina Ndiaye, dafa laaj cardio, mooy maanaam tey xol bi ubbeeku, nga xam ne doo gaaw a sonn, di nga mën a tenir lu yàgg yàgg yàgg. Gis nañ ne avant combat bii nii lañ ko daan wane foofu noonu États-Unis, muy daw si naaj bu tàng jër, di daw si tali bi, di daw si fépp, ngay gis muy daw di tëb di soo nga gis ne kii tey mu ngi waajal combat MMA bi, liggéey na ci cardio bu mat sëkk. Waaye gis nañ ko barki démb dafa sonn, parce que koo daan ba yéeg si kawam te mënoo sax dóor ndax sonn di noppalu, kon nga xam ne coono la amee ci combat boobu.
Comme ni nga ko waxee rek, ba tey MMA la ñuy waxtaanee. Malick Niang, ginnaaw ba mu amee défaite contre Ama Baldé ca atum 2014 ba suñ joonu Yàlla tey ji, réeroon na nag, mais daal dinay feeñaatee ci li nga xamante ni moom moo di tatami bu MMA bi.
Waaw, ci MMA bi fa la feeñee rek, Amina Ndiaye, pour jëflante ki nga xamante ni rek moo di Abdou Diouf, le géant di Waalo. Mu war a nekk na combat bu neex a neex a neex, ñu koy xaarandi le 21 janvier incha Allah rabbi fële ca New York. Xam naa sax man moom waroon nañ fexe rek ma mën a dem teewe ji ko, Amina Ndiaye. Waaye daal li leer ba leer mooy que ne rek MMA boobu noonu moo relancé waat Malick Niang bi nga xamante ni depuis loolu, Amina Ndiaye, mu ngi fii di teglante année blanche yu dul jeex, combat am jafe. Donte nag si côté am na si foo xamante ne si moom la des, parce que taamu bi, waaw, ni ñu koy waxee rek, comme que depuis 2014 la gëj a bëri te si defet la jóge, Amina Ndiaye, pour man tey war na war a wut compromis rek, jël benn combat, donte sax du si am li mu si bëgg, waaye ne ko jël ngir mën a relancer carrière am, parce que at yaa ngi koy raw te tey ay adversaire potentiel am tamit ñu ngi koy raw, parce que ñu ngi bëri si diggante bi di daan di évoluer di ko fi bàyyi.
Noonu la demee. Waaye diggante Zarko ak Mbaye Guy gi, waaj bi yàgg na, waaye na ñëpp jàpp ni nag incha Allah bés bu rafet du benn buddul le 27 février 2022 incha Allah.
Waaw, incha Allah. Moo tax ñoom ñaar mbëri, Amina Ndiaye, ñu ngay yëkkante lu mel ni xam ne ku nekk tey lépp loo yaakaar ne tey boo ko waxee sa morom di nga ko déstabiliser, boo ko waxee sa morom, Amina Ndiaye, di nga ko mettre mal à l'aise, yaa ngi koy def. Ñoom ñaar gis nga seen face à face bi ñu amoon amaloon barki démb ah fële sa stadium Iba Mar Diop, ci combat bi doxal si diggante Boursine ak ki nga xamante ni tey moo di Nguer bu Zap. Ah ñaari mbër daal, Amina Ndiaye, ku nekk sànni nga sa morom ay xeer.
Ba tey comme ni nga ko gisee rek, ci diwaanu terrain bu gaal gi, Birane Bismi moom tamit nag moom moo fa daal di nekk vainqueur.
Waaw, Birame Mbissine seen ndeysaan, li ñu naan enfin nag, enfin ndeysaan mu jël lamb fii si Ndakaaru Ndiaye, nekk xale boo xamante ni tey vraiment champion la, ndaal naan la, def na ay preuve am, waaye nag c'était très difficile saison bi ci moom. Ñu gis ne bëri na ay sorties yu mu def di ñàkk ay demi finale ak ay finale, waaye nag enfin jël na mise bi nga xamante ni tey Góor Production moo ko tegoon fële sa terrain gaal gi. Ah mu jël ko sax ba am si benn scooter. Xam naa ne scooter bi moom ah da koy yóbbu dëkk ba rek di si mën a waaw, wala muy mu am lu muy demee din daal.
Waaye bu ko dañ koy daal di tëjee rek ak li nga xamante ni moo nekkoon journée Sidi Diakhaté ca diwaanu Thiès, Tonnerre ak Laaj Pythagore waroon ci tase, waaye nag gis nañ ni ki nga xamante ni moom moo ci mujjee am ndam di ki nga xamante ni moo di Tonnerre.
Waaw, Tonnerre 2, Amina, wala Tonnerre 1, dama jum. Tonnerre, Amina Ndiaye, dafa mel nag mu ngi ci ay relance nag yu ama solo ndeysaan ci carrière am, parce que gis nañ ne carrière am dafa xawoon a taggatémbe, Amina Ndiaye. Moussa Ndoye dóor ko fi ah ba gis nga, waaye depuis loolu daal mu ngi tegle ay victoire ah di jaayante. Jamono ji nag Laay Pythagore la mujjee daan. Laay Pythagore donte sax gis nañ ne, waaye ni ñu naan làmb moom nee na ku juumul doo daanu ah, waaye daal gis nañ ne daal Tonnerre am na ndaw si kaw Laay Pythagore fële sa Thiès. Kon nag Tonnerre tam jot na mu gën a mën a relancer carrière am, mooy xool nag may yenn boy sens espoir yi, wala tamit mu jéem a xool jëm ci kaw. En tout cas daal ñu ngi koy féliciter di encourager ki nga xamante ni tey moo di Laay Pythagore.
Noonu la demee. Kon dafa mel ni nag mbokk internetu Lutte TV, kon li leen indi doon tey ci xibaaru làmb yi. Boo ko ziar la bu baax a baax, ziar ñi ñuy suivre saa su nekk.
Waaw, ziar ñëpp rek, di nuyu waa Sénégal, rawatina mbokku internet Lutte TV ne si diaspora bi, di leen ñaanal jàmm. Ñi ne si diaspora bi yëpp, Amina Ndiaye, lépp lu fa waay sàkku ji rek, yal na la ko Yàlla jàppandil, nga ñëw muurloo kook sa famille, muurloo kook njaboot gi yëpp, mu doon sa njiglaay, parce que ku ne xam ne ne wuti dafa métti, rawatina nag ñi ne si diaspora bi nga xamante ne, Amina Ndiaye, Lutte TV la ñuy wétalikoo, moo leen di jox moral. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen naan
Ba beneen yoon, incha Allah.